Justice mooy yow, nit mën na ñëw jóge fële, gàddu ay këyitam, ne Fatima jox naa ko million, nga jàpp Fatima, wala mu gàddu ay message yi WhatsApp am. Mais nit toog fee ne la man Cheikh Dieng maa ngeeg preuve yi wane ni diw ku jubadi la, yow defoo ci benn démarche. Benn jigéen jóg ne man kii maa doon tibb nangami million di ko ko jox, kookoo ngi dox ba léegi. Man affaire yi damay xool xool, man dama comprendre affaire bi lan. Mamina Daffé. Mamina Daffé ak ñoom Jean Pierre Senghor. Mais liñ leen waxaloon ci rapport yi, mais ñoom Mamina nga kaso, Jean Pierre Senghor a ngi ni def nii di felaale, di sembere ci di def du ko neex. Te la ëpp ca rapport ba lañ la wax ne moo ca ne, la ci ëpp Jean Pierre Senghor a ko validé. 8 milliards xaw ma yu teg nee nañu moom la validé. Kayit waa ngi woon sama saak bi fee, jëloon naa ci ay not. Muy loo xam ne ñee ngi ñoo validé weccet yi ay 3 milliards, ay 500 millions, mooy ñoom ñoo ñu la yóbbu kaso. Ki validé gororo bi moom mi ngi dox ay soxlaam. Moo tax ma ne liggéeyu parquet financier vraiment nag, sénégalais yi dañoo war a toog nag, jël seeni bët, xalaat lii ban liggéey la, wala liggéeyu justice su léegi bi bu jamaay bi, ban saaru liggéey la. Lii man laa mënut a comprendre. Kon nag il est temps nit ñi jóg laaj suñu 1000 milliards fan la dugg. Moo gën ñuy dem FMI ñu ñuy yàpp, ay Trump di ñu yàpp, UEMOA di ñuy jox ay weccet, ñuy daw ci ay aide budgétaire yoo xam duñ ci jot.
El Hadj Abdoulaye, El Hadj Alioune Abdoulaye Sylla mooy le procureur.
Merci El Hadj Alioune Abdoulaye. Bàyyi ma jël Abdoulaye Sylla, déedéet, bàyyi ma jël Alioune Sylla rek. Alioune Sylla, procureur parquet financier, sa liggéey nga war a xoolaat.
Abdou Nguer.
Voilà, procureur Alioune Sylla, sama turandoo bi sant Sylla rek ma ci jaaxal. Yow Alioune Sylla, yow yaa war a xoolaat sa liggéey ni nga koy defee. Sénégalais yi kontaanuñu ci ndax daa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
D'accord.
Yii ñu fi dégg yëpp nga ubbi ci enquête, daa am yu gën a garaaw yu fi ne, yu gën a pire yu ñu dégg. Léegi nag bu dee yow Alioune Sylla, noonu Ousmane Sonko yi nga ñëw pour jàpp, wala ñun suñu alal waa réew mi nga ñuy wëral, bindal communiqué nga wax ñu ko, ñun ñu teel a xam nu ñuy féetewoo, bañati laa kalaame. Kon nag mbir mi dafa war a leer naññ que 1000 milliards yi, yow Alioune Sylla, yow fi mu ne nii yow yaa ñu ko war a wëral.
1000 milliards yi fu mu Fu mu ne?
Fan la ne?
Ak ku ko moom?
Kan moo ko jël ba pare di fëlaale ci biir dëkk bi di sembere? Yow nga bàyyi ko mu yor suñu 1000 milliards di sembere. Kon yow la war. Ousmane Sonko dénoncé rek la
Waaye si fekkente ne waxu campagne la rek.
Waxu ko non, loolu xanaa.
Wala Ousmane Sonko le premier ministre mënuñoo mënul nekk di wax lu garaawee noonu ci campagne, juste pour campagne.
Ousmane Sonko moom nee nañ mu jaddit la, du fen. Kon campagne ak ñàkk campagne ak tëdd ni nelaw, nee na moom dafa am obligation. Ousmane Sonko nee na moom dafa am obligation ko wax askan bi dëgg. Ba tax na mu ne ñun Sénégal dañuy falsifier ay chiffres, ba tax FMI yooyu yëpp téye seen alal. Nee na même ñun bu ñu dee dundee suuf, moom dafa am obligation wax dëgg. Kon am na ku dóor 1000 milliards. Procureur Alioune Sylla mii na dem mu lijjanti suñu xaalis fu mu ne, mu def ci ay poursuites, yoon wër ka ko yor. Bu demee nag procureur ubbi enquête ba xam ne lii Ousmane Sonko du wax du dëgg. Ah, wax lu du dëgg délit la. Léegi nag nan la ñuy def? Diffusion de fausse nouvelle la. Parce que Ousmane Sonko nouvelle bii mu joxe, bu dee dëgg la, ka ko def ñaari nit moom kenn war na cee dem kaso. Ousmane Sonko mi wax wax ji ak ki jëf-jëf ji.
Ak ki def def.
Xam nga lu tax ma wax la ko? Bu dee li Ousmane Sonko wax dëgg la, procureur dafa war a jàpp ki dóor 1000 milliards yi def ci kaso bi. Jàmm na ñooy. Bu dee Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, dañ ko war a topp ngir diffusion de fausse nouvelle.
D'accord.
Lii mooy diffusion de fausse nouvelle nag.
Très bien.
Nouvelle bi moom mën naa yëngal réew.
1000 milliards.
Waaw.
Yàlla.
Kon nag procureur Sylla, bu dee am nga fit, ubbil ci li enquête.
D'accord.
Maa la ko wax nag.
Aminata Ardo Gningue moom kii na. Comme tout bon citoyen, même si su fekkente ne du am suite, mais def na li ko war quand même.
Waaw, c'est une bonne chose moom, parce qu'il a osé le faire. Nit yi dañuy toog.
Te dina nekk débat, gars yi wax ci.
Je ne pense pas, parce que waa Pastef lu ñu bëgg ñu véhiculer ko rek la ñuy véhiculer, sinon ah non, mais ils sont au sommet de l'État.
Mais moomuñ ñu de ñun. Mais moomuñ ñu de ñun.
Moomuñ ñu ñun.
Ñun waaw, ñun lu ñu bëgg a wax la ñuy wax di.
Mais yow Moustapha Diop mii boobu ba tey ñu ngi koy wax.
Moustapha Diop man.
Tabaski nga.
Tabaski ah, dëgg.
Boobu tey.
Nag muñ naa ko muñ muutuwaale waaye lii.
Moo tax ma ne la.
Non.
Cette chose n'ira pas loin. Peut-être que ni en tant que un bon citoyen, bëgg na, gis nañu Sénégal amul xaalis. Bëgg nañu wax mu wax ñu plus de 1000 milliards yi fan la nekk.
Mais plainte boobu noonu mi ngi ci tiroir ba ñu rangé, xaar beneen ñëw tegu ci kaw.
Te plainte civile la contre civil, comme Samuel Sarr.
Même 6 000 milliards yi dañ ci waroon def enquête. Alioune Sarr bu fekkee dañ ko tooñ.
Dañ ko tooñ moom.
Ñu wax ni kii.
Non, dañ ko tooñ. Omar.
Mais dëkk bi da ngay def déclaration ne 6 000 milliards.
Omar, Omar, Waaw.
Ne 1000 milliards ne kii ainsi. Après comme ça quoi.
Alioune Sall lu lay waral ni dañ koo tooñ Mooy comme premier baril bi la ci nii la génn moom, ñun ñëpp a ko war a dem fekk ko Guédiawaye.
milliards.
Toroxlu Jéggalu ci kanamam.
Ñoo ko baal ñu.
Clédor de moom teel moom daa mel ne xaw naa jéggalu ndax nee na ñun ñoo ameel Aline.
Toroxlu.
Ñoo ko amee 800 800 800.
Même Clédor même Te moo wax la lenn. Gis nga, xanaa xamoo régime bi ban erreur, ban problème la nar a am, mooy problème yu yeneen régime yi amoon rek, mooy interne bi, parce que y a beaucoup de gens frustrés te ñenn ñi ñooy commencé wax.
400
Si si.
Ci suuf. Ku ci nekk nag yaa ngi am ñooy sànni ay fo.
Commencé wax.
Xam nga ñun duñ ay yàlla, duñ ay yonent, duñ ay malaaka. Source a fii lañ am suñu kër ak kii, demuñu benn bureau, man xaw ma benn ministère fu mu ne. Te pourtant chaque jour nga jot dara. Dafa am ñoo xam ne kontaanuñu régime Sonko bi, dama ne.
Gars yi
Waa Pastef ak may dégg, daa am pro Sonko, pro Diomaye.
Ok.
Lu leer laa lay wax, dafa am pro Sonko.
Gëwuma ko ab guerre.
Barki yonent yàlla Muhammad.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy.
Waaw, yow loolu bu la neexee, dafa am pro Sonko.
Man de ngeer li nga dégg laa dégg de.
ak pro Diomaye.
Loolu lañ ma wax de.
Sonko mooy Diomaye.
Dama ne régime Pastef dafa am pro Sonko, pro Diomaye. Xam nga lan la woon?
Loolu mënuma koo gëm.
Léegi am na groupe yoo xam ne ñi ngi ko tuddee woon Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Xam nga nu ñu ko tuddee léegi? Sonko 2029. C'est-à-dire que yow nooy ànd ak un président nga bëgg mu def résultat, te bu defee résultat dañ ko war a reconduiraat ndax ñam nañ ko ba pare. Nga ne nañ ko fa ñukk, ki def résultat ni ñu xoole ko bees.
Mbaa yëg ngeen ni moom Mbaa yëg ngeen ni duñ ko reconduiraat, il va tout simplement
Nañu waxante dëgg.
Non, mais je ne pense même pas que ni bëgg na.
joxe candidature Ousmane Sonko.
Kon moom narta def résultat. Narta def résultat.
Si si, dina def li mu mën ah. Après Sonko mooy toog pour deux mandats.
Li mu mën moom bu defee résultat kay, askan bi moom lañ naan yow lañ wóolu.
Man, ce que je pense ah mooy.
Bu deful résultat mooy yóbbaale na waa ji de.
Sonko tey-
Candidature Pastef mën na ko bañ a porter. Mais candidature Pastef ku koy porter moom Ousmane Sonko lay
Mu porter beneen. Waaye Diomaye bu porté candidature am, sénégalais yi bu ñu gisee ne def na lu leer ñu dolli ko. Sénégalais yi moom ñoom, sénégalais yi boo defee lu leer ñu dolli la def.
Sénégalais fanatique yi bees yi.
Eh, mais Te Diomaye dans sa démarche idéologie yu muy joxe yépp là, tu vois que ni kii bëggul un deuxième mandat, Ousmane Sonko la bëgg mu dem ñëw nekk président en 2029.
Fanatique fan.
Bul xool sama fauteuil bi, dee ko xulli.
Dee ko loree, waaw, bu loree xulli ka.
Xulli ko.
Y a rien de mal.
Xullil sama fauteuil bi. Beneen bi stop mu am doom tuddee ko yaayu Ousmane Sonko. Ça veut dire que ñoom ñaar
Loolu yëpp ay kii la, loolu yëpp ay
Yooyu yëpp
du ay kii de seen diggante.
kii la rek.
Dama ne la loolu.
Y a une dualité au sommet de
Sonko Diomaye,
Fatima.
l'État.
Est-ce que
Fatima.
2029 la jëm. Du dualité, dualité amul.
Fatima. Yow
moom
Non, dualité amul.
yow fi mu ne nii say xalaat Thiès la.
Loolu la ñuy gëmloo.
Jërëjëf.
Loolu la ñuy gëmloo.
Omar.
Ils font de la politique.
Xalaat yi Fatima Thiès la yem.
Ils font de la politique.
Waa jërëjëf.
Ils font de la politique.
Moo sut yi Macky Sall nag ndax Macky Sall dem ñaajo la yemoon, waaye yow say xalaat
À ce que Il faut
Jërëjëf.
Thiès la yem.
Bala
s'attendre à ce que un jour tey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu séparé.
Dama ne.
Il faut s'attendre à ça. Il faut s'attendre Non, ban genre séparé mooy tey Ousmane Sonko suba bu bëggee lay dafa ne dina ne bëggoon naa def lii waaye Diomaye moo taxuloon def moo taxoon mënu ma ko def.
Man, je m'attends pas à ça. Non, ñoom ñaar mënuñu doxalee noonu. Xam nga lan mooy tax? Parce que slogan bi moo tax. Gis nga mooy Diomaye Diomaye.
Sonko mooy
Xam nga slogan bi.
Mais y a beaucoup d'actes qui nous ont montré que Sonko n'est pas Diomaye, Diomaye n'est pas Sonko.
Mais c'est au-delà de ce que l'on pense.
Si Sonko était Diomaye, si Sonko était Diomaye, est-ce que Diomaye dina nommer nit Sonko di ko remettre en question?
Dëgg dëgg.
Ana Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, est-ce qu'il a pris fonction?
Ba tey ba tey foog jëlul fonction.
Non, Non,
Jëlul fonction.
Kon nag Sonko n'est pas Diomaye.
Loolu c'est pas un signe pour toi. Kii lu mu doon wax par rapport ak Aminata Touré comme décret bu ñu signé, c'est le premier ministre qui contresigne. Ba léegi gis nga décret
Ku ko gis.
Mais Omar Mais Omar, xam nga la nga war a ñoom tous les deux, Diomaye ak Sonko, ñoom ils ont un objectif.
nomination Aminata Touré. Ah. Dafa am ay signes yoo xam ne
L'objectif, c'est clair, c'est que en 2029 Ousmane Sonko nekk
Bokkuñu ay tempérament.